Nuyu gën gaa tedd, gën gaa rafet nuyoo, ànd ak jàmm, te di ko sàkku ci yéen, di leen jox nag sunu ziyaara tey nemmeeku ak saafonte kenn ku nekk ci yéen, di leen balu àq bi gën a tuuti, ndax àq sew na, diis na, di leen bal àq bu wér nag, ndax baale, jéggale, jëlale moo war, rawatina ci bés bu tey bii di bésu islam bu màgg bii di Tabaski. Ñu ciy bamtu nag dundal bi nga xam ni dundal nañ ko sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci santaane sunu borom bii ci lan rendi gi nga xam ne doon na ko fas yéene rendi doomam ja Ismaïla ci ak nangu sunu borom wuutoo ko am xar ba tey jii bii sunna di dox te du fi jógee ba ila yawmi diin. Ñu nekkit nag ci farate bii di aj Makka ci ku ko man te attan ko. Yal na Yàlla def aj gu jàmm te sàmm mboolem ujaaj ja fa nekk te nangul leen seen aj. Bés bii nag ndokkalante, ziyaarante ngir ñoŋal diggante yi ci njub ak jàmm moo ci war. Fekke gi nag cig tal, enlève-moi ça. Fekke gi nag cig tal, subhaanahu wa taala mooy ki ko fekke gi ci tal, subhaanahu wa taala moo def ak nekkam ci coobareem ak namm-nammam, ndax sunu nekk ak sunu nekkin, sunu xéewal lépp moom Yàlla la. Yàlla mooy ki ubbi buntu yërmande yi ci ñi ko fëgg, di leeral yoonu texe ci xolu ñi nga xam moom la dëppale, di nangu sant ci làmmiñu ki ko tudd. Subhaanahu wa taala mooy fay yiw képp ku jëf ay santaaneem. Moom mii nga xam mooy kenn ku amul ñaar, bañ koy kennal di kennal keneen, moom rek mooy kenn. Moo mat a sant, moom mi ko yeyoo, ndax jaam bi bépp jëfinam, bépp nekkinam, man-manam, am-amam, xam-xamam du kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Sant bu àndul ak jëf nag moom ay waxi kese la. Def lu Yàlla gërëm mooy def ay santaaneem, jaamoo ko ko, te jariñul ku dul jaam bi nag. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, war nañoo julli ci jaamam bii di mbindeefam sax nag, mbindeefu Yàlla la, di jaamam, di soppeem, di tànneefam, di yonentam, muy sunu soppe bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moo ñu teg ci jàngale ci yoon bi ñu war a topp sunu borom subhaanahu wa taala ba am ngërëmam. Yàlla na Yàlla dolli mucc ci moom, dolli xéewal ak i ci saabaam yi ak i mbokkam ak képp koo xam ne kii daal yaa ngi teg sa tànk ci jàngaleem ba ilaa yawmi diin. Bii yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, ku ko bëgg a roy faaw nga jub. Lii du njub nag mooy sunu cëslaayu xutba tey, ndax duñu war a xam nag lan mooy njub, lan mooy màndargay njub, ban jeexital la am ci xeet wi ak ci nit ñi, lan mooy njariñu njiit, lan mooy ngëneelu njub, waaye lan moo dul njub nag. Kon nag lan mooy njub? Al istiqaamatu. Al istiqaamatu huwa istimraaru ala imtisaali amrillahi taala ala wijaati wahidatin anna xayri azizatil yamini wa shimal. La droiture consiste à suivre le droit chemin qui est la vraie religion sans s'en écarter ni à droite ni à gauche. Cela comprend l'accomplissement de tous les actes d'obéissance apparents et cachés et l'abandon de tous les interdits, l'apparent comme le caché. Njub daal mooy tegu ci yoon bi ne xocc, te loolu mooy dëgg-dëggu diine. Doo ko bàyyi di jaar fenn nag, du ci ndeyjoor, du ci càmmoñ. Mu ëpp na, mu ëmb nag jëf lépp loo xam ne ni Yàlla santaane ko ci nangu, ci lu feeñ mbaa ci lu nëbbu, te nga bàyyi nag lépp lu Yàlla tere, bu loo xam ne lu ñuy gis wala lu ñu dul gis. Waaw, kan nag la ñu Yàlla joxoñ ne topp leen ci ngir ngeen jub? Ku ñu Yàlla joxoñ? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu joxoñ, waaye moo ko joxoñal boppam. Waaye Yàlla loo wax sax ba nga koy joxoñ. Qaala Allahu tabaraka wa taala: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tadaaw innahu bima tahmaluna basir. Yàlla subhaanahu ne yow Seydina Muhammad, jubalal ni ma la ko sante ak ñi tuub ànd ak yow, te bul beew nag, ndax gis naa leen yéen ñépp li ngeen di def. Waaw, ginnaaw lii, ndax ñun duñu laaj Yàlla sax moom naka la ko sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Déglul Yàlla, xaal Allahu tabaraka wa taala: wa lizalika fad'u wastaqim kama umirta Wala tattabi ahwaahum wa qul amantu bima anzala allahu min kitaabi wa umirtu li a'dila baynakum allahu rabbuna wa rabbukum. Yàlla ne kon yow Seydina Muhammad, wooteel ci diine jooju te nga jub ni ma la ko digale, te bul topp seen bànneex, te waxal gëm naa li Yàlla wàcce ci téere bii, te ndigal na ma ma atte seen diggante yi ci mandute. Yàlla subhaanahu wa taala mooy sa boroom di sunu, mooy suma boroom di seen boroom. Ku topp sa bànneex di aw, doo aw mukk nag fu Yàlla gërëm. Waaye ku wàcc ndigalu Yàlla ci ay santaaneem, jàng ci atteem yi dina am. Topp sa bakkan ak sa bànneex te dara waralu ko lu dul loo ci am mbaa maa tey, yow wàcc nga lii ñuy wax njub. Ku nekk nag yëgal ni Yàlla subhaanahu wa taala sant la njub, te mooy yoonu diine ci lépp looy jëf ak lépp looy bàyyi. Nit mooy ki Yàlla sas mu yéwénal àdduna bi, te mission bi ko Yàlla gàll du mat mukk nag lu dul dafa jikkoo njub. Njub ngir nga man ko day fekk ngay nekk jàmbaar tigi nag, ndax subhaanahu wa taala ba mu ñu wàccee ci àdduna bi ba noppi, tegal nañu ci ay natt yoo xam ni ci lay saytoo doomu aadama yi, ku ciy rëcc nag di jàmbaar. Natt yooyu bokk na ci fitna alal, fitna njaboot, fitna ndombal tànk, fitna bànneex, fitna bakkan ak sax yu dul yii. Moo tax Yàlla teel ñoo xamal li xew ci lan ci waxam ji. Déglu ko, xaal tabaraka wa taala: afa hasiba naasu an yutraka an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yàlla ne moo ndax nit ñi dañoo yaakaar ni dañ leen di bàyyi ñu naan gëm nañu te kenn du leen teg ay fitna. Moo tax kenn ku nekk war ngaa xam li lay gàllankoor ci àdduna bi mooy xeetu fitna ak i nattu, te lenn rekk nag moo la ciy muccal, mooy jikko bi ñuy wax njub, baax ci ñëpp, am njariñ ci lépp ak ci fépp. Njariñ googu nag ak mbaax googu moo tax sa boroom sant la nga dëkkee di ko ñaan njub gën ngaa bari 17 yoon ci juróomi julli yi nga koy defal bés bu nekk. Kon boo jullee lu ëpp 5000, ñaan nga ko njub ci lu ëpp loolu. Lan la Yàlla wax? Ihdina siratal mustaqim. Yàlla gindi ñu, jëme ñu ci yoon wu njub wi. Yaa ko ñaan ba pare def leneen. Yoonu njub mooy teg sa tànk ci yoon bi Yàlla rëddal, bi la Yàlla rëddal muy diine jii, ci lu dul gàllankoor loo xam ne li danga koy wàcc. Loolu dafay làmboo jëfee mbooleem ji ndigal yi nag. Waaye lan la ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax? Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa an Abi Umrata Sufyan ibnu Abdillah radiyallahu anhu qaal: qul ya rasulallah, qul li fi lislam xawlan laa asalu anhu ahadan xayraka. Qaala: qul amantu billahi summa istaqim. Jële nañu ci Abi Umrata Sufyan ibnu Abdullah radiyallahu taala anhu, mu ne yow sallallahu alayhi wa sallam, wax ma ci islam loo xam ni ginnaaw yow dootuma ko laajati kenn. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel gëm naa Yàlla, teg ci nag di jubal. Kon nag kuy jubal yaa ngi ci njub, te njubit nag lii ci la: wa istiqaamatu hiya sadaadu fi aqwaali wal ahmaal, aw hiya jihaadu fi jihaadullah fi llahi xaqa jihaadihi. Njub mooy dëgg, mooy dëggu ci say wax ak say jëf. Kon sa wax ak sa jëf bu ñu waroo, njub amu fa. Mooy jihaad dëgg nag, dëgg-dëggu jihaad. Mais bu ñuy wax jihaad ñu defan dañuy yor ay fetal topp na saaba yi daan def ak di déedéet. Jihaad du fi jóge, gàddaay jógewu fii, jihaad du fi ku koy gi jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex di nga fi bàyyi lépp luy jubadi. Moo tax jihaad du fi jóge, gàddaay yi noonu, ndax nit ñi, nit ki fu mu toll war naa gàddaay lépp loo xam ne luy waral bàkkaar la, lépp luy jubadi war na ko gàddaay, te martaba gënu koo kawe. Dafay méngoo nag taqwallah, mii ragal Yàlla, di tekki bàyyi lépp lu Yàlla tere ànd ak sellal. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala dénk na mbooleem jullit yépp nag njub ci yoonu diine mii lépp, ci sa jëf ak ci sa yoonu bàyyi. Du nu la neex nga koy defee. Boo dee jëf na la sharia jëfloo, boo dee bàyyi na la sharia bàyyiloo. Ku def lii tegu nga ci yoon. Moo tax njub nekk li dajale mbooleem jikko yi ci ay rafetal, waaye mu ndar képp lépp lu aju ci imaan di ngëm.
Mi nga xam ne moo lay ubbil bunt bii di tax nga nekk ci yoon wii ñu tuddee siraatal mustaqim. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa an haza siraatul mustaqim fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraxu bikum wa an sabilihi. Yàlla ne sama yoon waa ngi nii di njub xocc nag la def, topp leen ko, waaye bàyyi leen fi ñall yi, ñall yi ànd ak yoon wi, bàyyi leen ko fi ak yi tegu ci kaw moom. Bu boobaa bu leen ko fi bàyyiwul di ngeen tàqalikoo ak sama yoon wii nga xam ni moom laa leen rëddal. Yoon bi Yàlla subhaanahu wa taala bëgg ñu topp ko nag, départ am kumpa la, siraatul mustaqim fa mu départ kumpa la, Yàlla rek a fa nekk. Subhaanahu wa taala ubbi ko muy njub, ñaawtee fi ubbeeku seq ko bay tegu ci kawam, te lépp di njubadi. Waaye ku leen topp ñoom ñaawteef yi di nga teere fa siraatul mustaqim teere, muy beneen kumpa boo xam ne Yàlla rek a fa nekk, muy bàmmeel. Ki nga xam ne ñëwagul àdduna te waree ñëw àdduna, tracé nañ ko siraatul mustaqim te ñëwagul, foofu Yàllaa fa nekk muy kumpa. Waaye ki ñëw ba dem fa mu jëm it siraatul mustaqim bu koy jeexal fa lay dugg, moo xam toppoon na ko gis njariñam, moo xam bàyyi woon na ko gis ay daanam. Moo tax siraatul mustaqim du aw yoon bu Yàlla rëddal kenn, ku nekk yaa koy rëddal sa bopp. Kon nag ku ci moyen Yàlla mooy ay di nga mooy ay ndigalam, di nga sànku ci kanamu Yàlla ma fa nekk. Yoon wi di njub nag, ku ci bëgg a aw, sa waruwaay bi nga war a xam di ko war, sa fas wow mooy fas wi ñuy wax jomb. Waaye ni jombatuñu dara, jomb naa def lu Yàlla ak diine gërëmul, jomb naa def lu ñaaw, jomb naa wax lu ñaaw, jomb naa def lu ma nit ñu baax ñi di yedde, jomb naa def loo xam ni xeet wi dina ma ko yedde. Yoonu njub nag mooy yoonu tedd ak teraanga. Wuute kat ku ñuy ràññee ci tedd ak teraanga, te lu mu am ba ci teralaate ak di ci def teraanga ci boppam ak ci ñeneen, ameewu ko ci njub, loolu moom pertement pire la. Yàlla mere na ko, ndax sunu borom gërëmul sa jëf. Yàlla lu tax gërëmoo jëfam? Xaala tabaraka wa taala, Yàlla ne si déglul: asiraat allazina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin. Subhaanahu wa taala ne yoonu gaay yi nga xam ni xéewale naa leen te mere wu ma leen, te nag sànku wuñu, yoon boobu lay wax. Xéewalu Yàlla nag dara ëpp ko ngir ñi nga xam ni boo leen waxee def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, ci lu Yàlla digle de. Ñii Yàlla merew mooy ñi jikkoo jikkoy Yawut, jikkoy nasaraan, ndax waxu Yàlla lu ñu weddi, lu ñuy weddi teg ci seen waxi bopp. Dañ koy weddi ba pare teg fa seen waxi bopp, ànd ak seen bëgg-bëgg ak seen man-man ak seen kat ak seen bakkan, seen bànneex yooyu la ñuy jiital. Waaye bu ñu waxee ñu ne ci Yàlla la jógee. Wa man awsa fihim yuxarifuna kalima an mawaadihi. Ñii seen melokaan mooy soppali kàddu Yàlla yi, teg fa lu dëppoo ak seen bakkan. Bu ñu paree nag ne lii daal ci Yàlla la jógee. Ak a bari ci dëkk bii dañuy wax loo Yàlla bés bu nekk, te li ngay wax kat sa xel rek la, te sa xel mi sax jubul, sa bëgg-bëgg rek la. Lii moom paasewul naa fekk, te nag tumuraankewu ci réew mi de, ndax ñun fii saa yu ñu yeewoo nga gis ay junni junni nit di wëri ku leen nax, waaye nga gis ay junni junni nit di wër ku ñu nax. Waaye ñoom bu ñu dajee dëkk boobu du tas, day tas. Te loolu rek fi nekk, kuy wër ku ko nax ay kii wër ku mu nax. Ñu bëgg leen tudde ay dóorkat, ñooñu weesu nañ foofu. Te ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci fépp nag. Seen promotion bopp la ñuy def, mais du bu Yàlla. Waaye daal fii ñaar ñoo fi nekk: mag ña àndoon ak mag ña, ak mag ña àndoon ak maasu mag ña. Bu ñu waxee mag ña nag, la ko tàmbalee ci Seydina Muhammad, ay saabaam ba léegi, ak képp ko mas a topp seen tànk, yow ca mag ña nga bokk. Mas ña àndoon ak maasu mag ña mooy ña fekkoon jamonoom ak saaba yi te weddi woon lépp lu ñuy def, te looloo ngi fi ba tey. Ku nekk foofu yow yaa bokk ci maasu mag ñooñu. Waaye mag ña àndoon ak mag ña Ak seeni jeexital fii ñu toll fii, ñëppay kaalawu. Teemaa dindi bii sax, ñëppay kaalawu, kenn xàmmetul kenn. Ñi boroon kaalaw sax fas nañu gedd seeni kaala faf. Te nag mag ña àndoon ak mag ña, te nag diine ak gëm Yàlla moo leen ñoroon. Ñooy ñi war a wax, ndax ñoo xam, ñoo doon jàng di jàngale lu ñu doon jàngale diine, di wéetal Yàlla, di ko wéetali ko, topp Yàlla, di ko jaamu, nëbb nag seen bopp, fësal Yàlla. Ba ñi nga xam ni ñoom lañu àndaloon jóge fa xam Yàlla, ragal Yàlla, di ko topp ci dëgg, dëggu ak ci njub. Ñu jomba def nag lu leen mag ña di yedde, ñu far nag jublu kudul seen boroom subhaanahu wa taala mi leen di gis fu nekk. Mag ña àndoon ak maasu mag ña, te ñoom ñoo war ñoo bokkoon ak mag ña, tey ñoo gën a bëgg lépp loo xam ni moo xam, te bëgg leen a nuru ci lépp nag. Te amuñu tarbiya ba, amuñu yar ba, amuñu xam-xam ba, amuñu feggu ga. Bu ñu amoon xam-xam ba sax, yar ba newu fa, feggu ga nekku fa, gëm Yàlla ga nekku fa. Te amuñu tarbiya ba, amuñu yooyu, amuñu mandute ga, amuñu njub ga. Waaye lii lépp nag dañu leen di nuru nuru ci lépp, ci colin, ci waxin, ci doxin. Waaye mënuñoo nëbb seen bopp. Loolu mooy sikk bi, mënuñoo nëbb seen bopp. Te nag rëy nañu ci fësal Yàlla, rëy nañu ci kiy wax ba wax ba waxam teer, boppam rek lay wax, te Yàlla amu ci benn cër. Kooku boppam ko tax a jox. Mënuñoo nëbb seen bopp, rëy nañu ci fësal Yàlla kese nag, te ñoo gën a mën a wax ci lépp, te lépp di la sànq. Waaye yow ndaw, bu fekkee nekkoo ci keppaaru mag ñu boof la ci loo xam ni dara Yàlla nekku ci, yow foo jëm? Ndaw, bul yaakaar ne lii ñii la, déedéet, du ñoom. Ce ne sont que des faux défauts, des tartuffes qui ne vendent que des apparences. Ànd ko fit, rëy lamiñ, jël Yàlla teg fële. Ñoom la ñu gën a dégg te ñoom la ñu gën a déglu, parce que seen message la ñu gën a bëgg. Bu ñu noppiwul nag, ñu ngi nag yow ci lay yóbbu àjjana, yow ñu yëng lay yóbbu lay yóbbu ba jaaree ko ci seen bopp. Teg sax li ci def mooy dañuy lekk sa alal ba pare bëgg ku leen gëm. Lekk alal doy na, mais bëgg ku la gëm. Yow ndaw, ñii ñooy ñi lay gàll ay kurus di la jox la ñuy tudde ñoom turu jinne, turu malaayika, ànd ak lim yu takku. Yow amatoo jot werd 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 werd, te tur yi ñu lay jox ay tuddee ko turu jinne ci leen malaayika. Yow looy doyee jinne ak malaayika te nit ñi nekk fi? Te kat saa yu ñu xëyee ne la dem naa biig aras, gis naa Yàlla, yow waxoo dëgg, waxoo dëgg, gisoo Yàlla. Yàlla du ko ñuy gis. Waaye liñ leen laajul kay mooy ba mu gisee Yàlla nu Yàlla mel. Laaj ko rek nu Yàlla mel. Ku la mën wax lu Yàlla mel, fu mu gisee Yàlla? Waaw, dañ dul laaj loolu nu Yàlla mel. Te yow xamoo ni ba ngay dem aras di seeti Yàlla, mais boobu bàyyi nga ci sa biir néeg Yàlla mu nekk ci sa wetu xol bii gën laa jige sa bopp. Gis nga, kenn du wëri ku lay wër, ku ñëpp di wëri du wëri ku koy wër. Te kat ñii rek ñoo fi saaga kilifa yi, ñoo fi saaga diine, ñoo fi saaga xam-xam, ñooy saaga boroom xam-xam. Bàyyi ñu ku siiw, bàyyi ñu ku am tur, bàyyi ñu ko am xam-xam. Soxor nañu, iñaan nañu, bàyyiwuñu diine, bàyyi ñu alxuraan, bàyyi ñu benn téere, te joxewuñu cër. Waaye nag dafa mel ni dafa yomb, ndax lan liñ ciy teg dafa dof, c'est trop facile, dafa dof. Mais dof dañ koy faj, ndax ngëm-ngëmu askan dañoo warul may kenn mu ciy teg mbaa di ci wax lu waroo ak njuro ak dëgg. Yow ndaw, xam nga boo bëggee yeewu ci nii ba pare rëcc ci ñii, xam nga koy seeti, Yàlla ngay seeti, jox ko sa bopp nga déglu ko. Yàlla loo wax, Qaala Allahu tabaraka wa taala: inna allazina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim ila nar wala yukallimuhum Allahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Yàlla ne ñii nëbb li Yàlla wàcce ci téere bi, ñu jënde ko ak njëg gu néew, lekk nañ ci seen biir yee loo xam ne lii nekkul lu dul safara. Te Yàlla subhaanahu wa taala du wax ak ñoom bés penc ba, du leen sellalit, te ñeel na leen mbugal mu metti. Jënd nañu ko loo xam ne lii daal ca dëgg-dëgg jaru ko. Lan la ñuy doyee xéewal ci lu Yàlla gërëmul sax? Yow toppoo Yàlla akub yonentam ci luñ la sant, perte passé wu ko. Te xéewalu Yàlla yemul ak dara, te ëpp na doomi aadama yi, te dañoo war a xéewlu. Ñii sunu borom xéewal na sax nag ñooy ñan? Bañ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tontu tontu bu leer ci waxu Yàlla bii, waxu Yàlla la àbb tontu ko. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa man yutihi llaha wa rasulahu fa ulaika maa allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafia. Yàlla ne subhanahu wa taala, képp ku topp Yàlla ak yonentam, ñooñu ak ñi Yàlla xéewale ñooy ànd, te mooy yonent yi, siddiqiina yi, shahid yi ak ñu baax ñi. Ànd boobu de xam nga rafet na. Ñii ñëpp nag daje war a ànd ci rafetal ak ngërëmu Yàlla. Li leen ko may mooy njub tegu ci siraatul mustaqim. Ndax kon ñun waruñoo xam, yow jullit bi, kañ ngay mën a taxaw yow kenn kese ak Yàlla sa néeg, ne Yàlla maa ngi lay giiñal ne man mii ku jub laa? Kañ nga koy mën a wax? Kañ ngay mën a taxaw ne Yàlla kii de ku jub la? Ak mën a nekk nag, kañ rek lañ koy mën a def? Ki nga xam ne kan ngay mën a taxaw ne Yàlla man mii ku jub laa, diw sàngam mii ku jub la? Mais sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ci tontu. Yonent bi loo wax sax? Xaa ñu déglu li ngay wax. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: laa yastaqimu imaanu abdin ata yastaqima qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu ata yastaqimu lisaanuhu, wala yadxulu rajulu jannata man laa yamanu jaaruhu bawayihu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu ngi ñuy xamal ci hadis bi ne kenn du baax lu dul njub nekk na ci xolam, waaye njub du nekk ci xol mukk nag lu dul làmmiñ dafa sax ci njub, di wax yiw, di rafetal. Te nit ki nga xam ne ay dëkkaaleem mucc ñu ci ayam, ci ay loram, du dugg aljana. Kon mbokk yi, dañuy dégg ci hadis bi ne lii jëmal njub ci doomu aadama yi mooy ngëm-ngëm bu wér ci topp ak roy bi nga xam ni moom lañ topp sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam moom la Yàlla yónni ci ñun. Moo tax nit ki dafa war fekk làmmiñam, loo xam wax, loo xamul wax, boo xamee te laajuñu la sax noppil. Moo tax làmmiñu nit sax war a sax ci dëgg ak ci wax lu baax. Waaye déggal lii rek, yéeme na de. An Yahya Ibnu Saïd ay Isa Ibnu Maryama laqi inziran abi tariqi fa qaala lahu anfus bisalaami, fa qiila lahu taqulu haza inzirin, fa qaala Isa inni axaafu an uhidda lisaani nutfa la bi suu'i. Cey wala bi tolluwaay. Yahya Ibnu Saïd dafa wax ni yonent Yàlla Isa doomu Mariama ja dafa daje ci yoon bi benn mbaam xuux, mu ñaanal ko ne ko ay waay, demal ak jàmm waay. Bi mu waxoon loolu, ñu ne ko waaw, mbaam xuux bi ngay ñaanal lii? Mu tontu ne man Isa de, Seydina Isa, yonent Yàlla Isa doomu Mariama ja, damaa ragal sama làmmiñ bi tàmm di wax lu ñaaw. Ay ñun nag, kii ragal làmmiñam wax bul ñaaw ba mala mala nga koy ñaanal jàmm, te moo ñu war nag, parce que ñoo dëkk, ñu bokk ci écosystème bi. Waaye tey jii xool li Yàlla def, sunu tabaski bii ak seen feet bii ñoo ànd bokk. Yàlla na Yàlla may jàmm ñoom ñëpp, may ñu ko. Damaa ragal sama làmmiñ bi taxaw di wax ñu ñaaw. Ñun nag ñu bëgg a boyal sunu làmmiñ yii, te.
Te bëggaguñu cee génnee lu dul lu ñaaw. Ki ñuy roy di sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni, war nañu ko topp ba sunuy gëm-gëm tax nit ki mucc, waaye muy tax làmmiñ nit ki sax ci dëgg. Cër yi nga xam moo topp làmmiñ sax ci njub. Xam nga cëru doomu aadama yi dañoo bëgg njub de, waaye wóoluwuñu làmmiñ mi nga xam ni moo leen mën a yóbbee musiba. Moo tax yonent bi naan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa iza asbaha ibnu adam fa inna axdaa kullaha tagafuru lisaanu wa taqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in astaqamta istaqamna wa in wajajta wajajna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen doomu aadama bi saa yu xëyee mboolem cëram yi dañuy tinu làmmiñ wi naan ko wey nga la waay, ragal Yàlla ci ñun, ndax ñun njub rek moo ñu jig, te yow làmmiñ ci yow lañu aju, ndax boo jubee ñu jub, te boo wàccee yoon wi ñu wàcc yoon wi. Waaye yow làmmiñ, kon yow làmmiñ, bu alal tax ngay daganal lu Yàlla xaraamal, te bul xaraamal lu Yàlla daganal, te li dara waralu ko lu dul fitna alal ak daraja ak doyadi. Waaye waroon ngaa bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala ci lépp looy wax, ndax moom mooy wéeruwaay bi, du benn wéeruwaay kenn rek subhaanahu wa taala, moom mooy wéeruwaay bi, te moo ñu ko wax kat. Déglu Yàlla, qaala Allahu tabaraka wa taala: watlu maa uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila bi kalimati walan tajida min dunihi multahada. Jàngal li ñu la solo ci sa téere boroom, bul soppi waxam, te doo am mukk nag ginnaawam wéeruwaay, te ku wéeruwul nag yomb daaneel de. Ndax ñun dañuy bàyyi siratul mustaqim ba topp ñal yii nga xam ni bon bon yépp a ngi ci, ñaawteef yépp a ngi ci, ba mu jural ñu ak njubadi. Njubadi ku fegul sa làmmiñ dugg ci. Lii nag ci la fen te dafa tasaaroo, jëw dafa tasaaroo, boole bi ne tulleeg màlle, rambaajante, sosalante bi, ger di ger ak ñu lay ger rek a ci yem. Ger, rëy, iñaan, soxor. Dañoo iñaan nag, dañoo soxor, dépenser alal ji ñu nga xam dañoo fàggu ci anam bu wuuteeg nag la ko tax a jóg, sàcc, wuruj, yàq, njaaloo, tas na biir réew, xol bu xaraam, wax ju ñaaw, ananiya, l'égo rek, sa bopp rek, égoïsme, mbañeel, tooñ ak yeneen, kenn xamul lu mu toll. Waaw, ñun nag ndax jub nañu sax bu ñu bëggee di ciy wax luy tas mbokk gi, wala ñuy wax suñu làmmiñ luy tas kër, luy tas penc mi mbaa réew mi, tépp ci làmmiñ lañ koy defee, te dañuy rambaaj. Moo tax subhaanahu wa taala sax nag sant na jullit yi ñu bañ a ànd ak ab rambaaj. Nga gis nga xam ne rambaaj la, nga lu mu bokk ak ne ko du ma ànd ak yow, Yàlla la ko sax, Yàlla ne bu leen ànd ak rambaaj. Du samay wax, Yàlla ne qaala Allahu tabaraka wa taala: wala tudi kullu alaafin maayinin hamazin mashaa'in bi namim. Yàlla ne yow Seydina Muhammad, bul topp képp kuy bari lu muy waat te ku la nar a nax waat, buy pëgg képp kuy doyadi te kuy jëwaate, waaye surtout képp koo xam day dox di rambaaj. Te sunu boroom ko mu ñu teree ñu ànd ak moom baaxul, jubul. Lii moo tax boroom xam-xam bii di Tabari wax lii: annamaamu suxmun laa tanzilu rahmatun ala qawmin huwa fihim. Tabari ne rambaaj moom kese rek moo ay gaaf, ndax yërmande borom bi du wàcc ci biir nit ñoo xam ne ab rambaaj mu nga fa. Islaam xaraamal na rambaaj, ndax li mu leen di tàqale ba kenn ku nekk mën a lor moroomam bu ko jekkoo. Ku nekk yaa ngi xool fooy jar sa moroom ba faagaal ko rek. Waaye daal sallallahu alayhi wa sallam waxati ñi loo xam ne moom garaaw na pour am rambaaj. Laa yadxulul jannata namaamun. Yonent bi ne ab rambaaj du dugg aljana. Waaye kon nag kii sikk gënu ko rëy, ndax lii muy teqale ak di jaxase ba dàq jàmm ci diggante nit ñi. Juba di passé wu ko. Rambaaj mu ngi juddoo ci fen, te moo yées, te lu yàqu moo ko yàq. Fenal kilifa, fenal askan, Mbaa fen askan ci looy dige loo man ak loo manul te yaakaaroo ci lu dul wax ba jàll. Fen ngir alal, ngir lor, ngir naxe, fen ngir xañe wërsëg, fen ngir bëgg a jige kilifa. Dañuy lay bëgg a jige kilifa, bëgg laa écarter yow mi fi nekk, dañuy fen ci kilifa gi ba yow nga jóge fa. Lii moom du dara lu salte. Nit dina wax ay fen, ñépp xam ko, mu gën koo xam ñépp nag, te boo waxee ñu ne waxu politicien la rek. Xam nga ñu ngi tooñ politique, waxu politicien, te politique nekk lu baax, lu sell, lu dagan, lu noble, waaye lu sell te baax. Ndax lan? Bu politique amul, benn dëkk du defaru, sa kër sax du defaru, sa kër sax politique koo koy doxal. Politique, c'est ça qui fait marcher la communauté, mooy marcher société yi. Waaye dafay war a lalu ci xam-xam, ci dëgg, ci dëggu, ci naw sa bopp ak ci bëgg sa réew. Ndax bu politiqueul amul, bu politique amul, dëkk bu du defaru, te bu aw deful njub du am. Politicien mën naa defar ba nit ñi jub, waaye bu dul nii politicien kenn mayu ko nag muy wax di wax lu dul dëgg. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala dafa sàkkul benn mbindeef ci ñi moo ci ñu ne ñii ñoo war a jub, ñële nag may naa leen ñuy jubadi. Déedéet, ku def li sa coobare bopp nga ko defee te nga ko amee. Yàlla mayu ko kenn, mayu ko sax ab yonent. Déglul Yàlla rek. Qaala Allahu tabaraka wa taala: qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi fastaghfiruhu. Waxal yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man day mbindaaf laa comme yéen. Bari na tey kooku ne yow mbindeefu Yàlla nga, mu xool garaatam ne la man nu ma nekkee mbindeef ak sama garaat yi ma toll yëpp. Yonent bi Yàlla ne ko yow mbindeefu Yàlla, mu ne mu nangu ni man mbindeefu Yàlla laa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom day mbindeef la comme yéen, waaye subhaanahu wa taala moo ko wax yu, moo may wax yu man yonent bi ne ma sa borom benn buur la, kon nag jubal leen te jëm ci moom te ngeen koy jéggalu fu leen mën a tollu. Yàlla tooñ ko mën naa am de, waaye jéggalu ko nécessité la. Kon fen ñépp la war a wàcc. Ndax lan? Parmi les vices moraux et les défauts blâmables, le mensonge est le plus laid. Le mensonge est le plus pénible. Le mensonge est le plus condamnable. Alors que la sincérité devrait être le seul objectif de l'homme dans toutes les circonstances de la vie, et il ne doit pas la sacrifier à quoi que ce soit d'autre. Et le musulman doit s'y conformer en apparence et en secret, en propos et en acte. Ndax lan? Bu ñu nekkul ci njub, Yàlla bu ko ñële di tooñ day xëy punir leen, waaye buy punir day maasaale punition bi. Kon mbugalum ku ñu tooñ, mbugalum jubadi, gis nañu ko ñun ba tàyyi. Éboulement yi, catastrophe naturelle yi ñu koy wax, di mëdd kër yi, di toj kër yi, di daaneel géej gi, def lii, umpul kenn. Ndax kon ñun waruñoo seeti màndargay njub? Tawfiyatu naas uquqahum kaamilatan wa taamulu sawiyal baynahum. Mooy ki matale àqu nit ñi ba mu mat sëkk, tey jëflante ak ñoom ci kiimale. Waaye jikko yi yàqu nañu. Ana ku ko masula wax fii ci ñun rek? Jikko yi yàqu nañu, jikko yi yàqu nañu. Ku ko yàq? Lu tax mu yàqu? Fu mu yàqoo? Ci ñan la yàqoo? Mais jikko yi yàqu nañu, c'est une société malade. Mais une société malade ne produit que des hommes malades. Amul werante nag. Waaye ku ko yàq, nu mu yàqoo, nu ñuy def ba defar ko? Réponse bi ku nekk yaa ko yoral sa bopp. Lépp lu ci sa wàll nga bàyyi ko te jóg. Loolu nag buñ ko juboo dañuy tegalu ci yoon, waaye kenn du tegu ci yoon bàyyi Yàlla ginnaaw. Celui qui croit en Dieu Et se soumet totalement à son Créateur possède la pureté du cœur et de l'âme qui l'empêchera de succomber au vice et au mal, car tout ce qu'il entreprendra sera lié à sa foi, à sa conscience et à son comportement. قال الله تبارك وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yàlla ne bésu yowmal xiyaam bés la boo xam ne bii alal du fa jariñ, ay doom duñ fa jariñ, lu dul koo xam ne kii dafa teere ci Yàlla ak xol bu mucc ci bépp ayib, xol bu set wecc ci bokkaale, dara nekku fa lu dul Yàlla. Kii gëm dafa war a am xol bu set ak ruu bu sell, mooy tere mu jëm ci lu ñaaw, mooy tere mu jëm ci lu bon, te lépp lu muy def da ci ànd ak ngëm Yàlla, xel mu dal ak xel dëgg ak nekk itam bu mucc ayib. Ngir njub am nag dafa war a làmb ñépp nag ci fépp ci doomu aadamay nekk ak fu ma mën a féete nag ba dàq fi lii di njubadi. Moo xam ci daara ji la, moo xam ci école bi la, moo xam ci jàkka ji la, moo xam ci kër gi la, moo xam ci mbedd mi la, moo xam ci dëkk bi la, moo xam ci état bi la, moo xam ci justice la, moo xam ci réew mi yépp ak démembrement bu mu mën a nekk. Ñu taxaw ba dindi fi lii nga xam mooy njubadi, te moo xam ne mi bañ na te moom te yow mi ko xam ni dañ la koy tere, fexeel ba mu bàyyee ko ci yow. Di tere njubadi te yaa gën a jubadi, ba ku nekk xam taxawaayam ci société bi. Mbokk yi, bu ñu sunu borom di soññ, dafa fekk mu am ngëneel yu bari ñeel nit ñi ak penc mi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne njub dina ko waral mooy al amn, di sécurité ak kóolute. Bu njub amee, ñëpp sont en sécurité, ñëpp wóolu seen bopp. Ba ca des di al adlu, muy mandute ci justice, ci atte ci diggante yi. Loolu bu amee, citoyen yëpp dañuy calme, xam nañu bu ñu tooñee bu ñu tooñee dañ leen teg ci yoon. Te xam nga ko tooñ ñu teg la ci yoon doo mer, waaye tooñoo ñu teg la ci yoon, xañ nañ la sa jàmm, tooñ nañ la te tooñ nañ Yàlla, te ku tooñ Yàlla dajeek moom. Bi ci mujj atan mi yetu muy développement. Gi nga développement moom la ñëpp soxla, te kat ñaar yi mënu cee ñàkk. Xaw ma économie si fu ñu nekk, waaye xaw ma, mais daal ñaar yi mënu cee ñàkk, le capital et le travail. Développement kenn mënu cee génne ñaar ñi, le capital et le travail. Moo tax réew mu am mégo réew am ay milliardaires yàqu ko te yell na te mën naa nekk te war naa nekk. Mais on veut tirer tout le monde vers la pauvreté. Mais réew moom fu muy dem? Réew mi on va les tirer vers le haut. Dëkk boo dem fekk fa ay milliardaires. Béykat la, milliardaire la. Sàmmkat la, milliardaire la. Nangam sangam lay yëngu, milliardaire la. Lii ak lii lay yëngu, milliardaire la. Dañu lay ubbil, surtout le secteur privé national la. Dañ lay jox moyen ak xaalis bu doy bu lay jëmee kanam te bañ laa galgal ci dara. Xam nga ne secteur privé national boo seetee impôts yi sonal na leen, waaye ñoom dañ koy fay ñaari yoon. Yow yaay fay salaire yi, te il y a l'impôt sur le salaire, l'impôt sur le revenu, te yaa ko fay. Wëlbatiku yooyu bëgg laa sonal, doo dem fenn. Dañ leen war a yombalal, yaatal leen ba ñu créer ay milliardaires. Réew yi nga fiy déggee dañuy encourager milliardaire, mais yow nga juddu jàng li nga war a jàngi te sa xel du nekk ni bés mën ngaa nekk milliardaire. Islam dafa nekk diine boo xam ne bii diine milliardaire la. Sa doom day juddu ñu wat ko, karaw gi amul benn lu mu tekki, ñu suul ko, amul njariñ. Islam na peeseel karaw gi, méngale ko or bi nga xam moo ëpp doole ci àdduna bi ci li nekk suuf, nga xam ni valeur refuge monnaie yi sax ci la bokk. Islam ne peeseel karaw gi, nga peese karaw gi muy nekk tant de grammes d'or. Bu fekkee 21 carats, le gramme coûte 42 000 francs. Kooku mën naa jur 400 francs par jour. Bu ñu koy defee ba xaalis bi toll ci wecc, xaalis bu bari la. Waaye islam waxul loolu de, dafa ni saraxe ko, joxal Yàlla. Koy jox Yàlla mooy yow boo amee alal ne la ko Yàlla gënal, mais xajul alal.
Yow yaa juddu tey rek nekk borom alal, yow ñu bëgg xañ la doo am alal ba tu te conformes dans ça sax. Kuy jaamu Yàlla doo am alal, bañ a am alal, da ngay am alal bu bari di jaamu Yàlla. Seydina Ousmane du woon saaba yonent bi, moo doon régler problème yépp. Waaye fii dans ce pays là, être riche sax c'est un délit. Loolu mooy lan? Être riche ici c'est un délit. Mais bu boobaa ku nekk nëbbatu ji rek denc li nga am, kenn du ci jariñu, doo ci jariñoo. Ñàkk warul gën a siiw. Lii dina waral nag ñàkk bu fekkee ñi daan liggéey ñu ci bari wàññi nañ leen, ñàkk nañ seen liggéey. Ñiy ut liggéey ñu ngi sonn ci am ko ak fu ñu leen dimbali, lépp ay jàppale la laaj. Waaye lii bu amee mais dem kanam day jafe. Waaye suqali dëkk yi, dëkki Sénégal yi wareef la, wareef la te état mooy ki ko man. Waa ana Promoville, ana ministère du cadre de vie, ana ñi moo nga renouveau urbain, ana ministère du développement industriel, ana ministère de la santé. Xoolal ñun Thiès gi, on a besoin d'un hôpital moderne comme tout le monde, mais nag on a besoin d'IRM pour li fi nekk pour le moment. IRM nga dem Dakar fay lu noonu noonu. Mais pourquoi ñun ay sénégalais la ñu te li war ñëpp dañoo war a fekk fii ñu koy jariñoo. Ana assainissement? Kaa bii de mooy sama koñ bi, jumaa ji li ko wër yëpp amul assainissement. Xoolal koñ bi ba ca buuba assainissement fa la yem, fii à 20 mètres ci Sonadis bi fa la yem, fii à 20 mètres ci te matul 2 kilomètres d'assainissement. Toilette jumaa ji 3 vidanges par mois. Mooy bu amoon assainissement kenn day wax loolu. Ana ministère de l'enseignement supérieur? Ndax nag auditorium bii, auditorium c'est dans l'enceinte d'une université. Auditorium bii nekk fii ci promenade bii, ñu ngi ciy sant bu baax sunu mbokk mi le président Idriss Seck. Lorsqu'il était maire ici à Thiès, ñu war a defaraat fii cinéma bi fi nekkoon Amitié. C'est pas venu comme ça dans les mains de la commune. Ce cinéma-là a été acheté, terrain boobu a été acheté pour le bénéfice de la commune, te moom mii la à 150 millions. Boo demee ut royal bi gis ko. Waaw, tey nag ñu bëgg ko foqal ci yow parce que affaire politique jaar na fi, waaye da digg nañ leen ni dañ ko joxe octobre. Waaye li yéeme mooy auditorium bii nekkul enceinte université, octobre ñu jot ci, waaye bu mu ñëw leneen di dow benn wax di xew. Mais li doy waar mooy université yépp nag ñu ngi yëngatu ndax ay infrastructures yu ñu jotul, ay infrastructures yu ñu jotoon octobre ba léegi, bay école waa école sax amatul tëj ak tijji moom. Waaye kuy dige dige loo nar, digal loo man te def man koo def. Njub mooy njariñ. Bu ay milliards bari woon nag te njubuñu duñu dem fenn. Tegu ci njub mooy li baax, mooy ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu wax lii. Yàlla loo wax? Qaala tabaraka wa taala: wa anna istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan ada. Yàlla ni lii mbir tey mbir mooy doomu aadama yi bu ñu tege woon ci yoonu njub, man maa leen di rëddal bi ma leen rëddal, kon doon nañu la daan la nàndal ci ndox mu neex buy tax ñu am naataange. Foofu waroon nañ faa dugg waaye nañ ko bàyyi. Ndox mu neex muy indi naataange. Campagne agricole wax na coow bari na fa, mais le bilan de la campagne agricole c'est quoi? Moins d'arachide que les années passées. Mais ce gap-là, c'est des milliards au détriment des paysans. Kon Yàlla nañu Yàlla ndox nandal ci ndox mu neex, te nawet bi nekk nawetu jàmm bu bari meññeef bu ëpp li ñu soxla nag, te mu bañ a am benn ruur, te ñépp tal ko man ko jariñoo ko. Bu ñu bëggee jariñu ci ngëneelu njub daal, dañuy fàttaliku lii di feebar ak lii di dee. Bu ñu fàttalikoo feebar, mënoo dara, Di tëdd na hôpital fii, kaasu meew mënu koo naan, te ci kontam ay milliards nga fa wala ay millions nga fa, te kaasu meew mënu koo naan. Kooku mu fàttali ko jubadi nga tax moo am loolu, kon dina ko rëcc lool. Waaye fàttalikul dee, ñu laxas la, yoroo dara, ñu dul la kàmb, bàyyi la fa ak sa borom. Bu fekkee njubadi moo taxoon, di nga rëccu li tax nga doon jubadi. Te kat nañu xam ni dee du ñàkk, day am. Te bu amee, Yàlla daf ñuy atte. Yàlla rey bi ñuy rey itteelu ko, parce que xam ne kenn du ko rëcc. Yow mi dee sax itteelu la, ndax xam nga doo rëcc dee. Waaye yow xam nga doo rëcc dee, waaye fàggul njub, baaxal. Yàlla nañ ci Yàlla baaxal. Kon nag Yàlla na Yàlla def njub ci ñëpp nag, ci suñuy ndaw, ci suñuy doom, suñuy njaboot, suñuy soxna, ci dëkk bi, ci mbedd mi, ci ñëpp. Waaye Yàlla na Yàlla def juboo. Dëkk bu juboowul day tasaaroo, day tas. Yàlla ko Yàlla def. Te ñuy bañ di toroxalante. Sénégal dafa am phénomène bu bees, na torox rek. Nañu bàyyi toroxalante, juralul kenn dara. Koo toroxal lor nga ko, te yow mi ko toroxal yaa gën a loru, ndax da ngay dee fekk fa Yàlla mu atte la. Nañu bàyyi toroxalante bi, nañu bàyyi sosalante bi, nañu bàyyi boole bu metti bii te amul benn njariñ. Buñ ko bëggee ériger en loi sax, am na lu ci diine wax, nañ ko laaj waa diine. Réew mi mbaa réew mi ak waa réew mi, ñi ñu yilif ak ñi leen yilif, ñoom ñépp Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu jub, may ñu jàmm, may leen ko, may ko mboolem jullit. Ñu dellu nag di leen balu ak, di nuyu di ziyaare mboolem kilifa diine yi, mboolem jullit yi, di nuyu di ziyaare le président Idriss Seck, sunu mbokk, sunu xarit, ci kóllëreem, ci teewaayam, ci jàppaleem, ci mbokkoom. Di nuyu di ziyaare la délégation officielle te le préfet Mame Less Kabou jiite ko, ànd ko ak le ministre Yankhoba Diattara. Merci monsieur le préfet, merci monsieur le ministre. Ànd ko le président de la chambre de commerce, monsieur Mamadou Diop, ak monsieur Fall, commissaire du premier arrondissement. Yal na leen Yàlla fay taxawaay yi ñi ngeen fi représenté tamit, yal na représentation bi am njëriñ ci ñoom. Di nuyu di ziara, di sant El Hadji Madi Ndiaye Bawlo Baylo et la délégation officielle bi. Celui qu'on ne doit pas oublier et qu'on allait oublier, c'est le maire de la ville, Babacar Diop. Fa sa mag ci tegoon sa tànkam yëpp, yaa ngi fay teg sa tànk. Jërëjëf, jërëjëf. Bu ma gisee nga génnee